Asalaamaaleykum yéen mbokk sénégalais yi, yéen sama mbokk africain yi. Man Mourtala Mbaye, man maa dellu si di waxtaan ak yéen ci lépp lu nga xamante ni dafay jëmale kanam Sénégal, lépp lu nga xamante ni dafay jëmale kanam Afrique. Loolu moo tax ma créé chaîne bii, créé ko pour di waxtaan ak yéen ci li nga xamante ni mën na Afrique, mën na fa jaar, Sénégal mën na fa jaar ba jëm kanam. Képp ku nga xamante ni jëm kanamu Afrique, képp ku nga xamante ni jëm kanamu Sénégal ñeel na la, yow yaa tax ma créé chaîne bii, yow laay waxal. Chaîne YouTube bi nag dañu ko créé parce que yéen ci waxtaane bépp thème bu nga xamante ni dana amal njëriñ suñu réew, dana amal njëriñ suñu continent. Mu doon ay thèmes yu nga xamante ni dana laal wàllu économie, dana laal wàllu histoire, dana laal wàllu géopolitique, dana laal wàllu géostratégie. Lu tax loolu? Ndax dañ jàpp ne kat ponk yooyu tey mooy li nga xamante ni mooy doxal réew. Amul benn réew boo xam ne mën na dem te tegul tànkam ci ponk yooyu, ci gis-gis bu leer nañ, daal di tracé voie am fi muy jaar egg fi nga xamante ni moom la. Lu tax ñu ne économie? Ndax économie kat dafa am solo, ndax lépp loo xamante ni mës na xew démb ko def passé, tous les faits sociaux, tous les grands faits historiques, boo xoolee bi ci biir rek, koom-koom moo ko lal, économie moo ko lal. Gars yi nag dinañ ko lay taayale yeneen, par exemple mbiru diine, dugal diine. Yenn saa yi ñu ne ah mbiru indi civilisation, yenn saa yi ñu ne ah mbiru science. Waaye boo xoolee ba ci biir rek, loolu lépp rek koom-koom moo koy lal. Boo xoolee esclavage, mbiru koom-koom moo ko lal, ndax ba nga xamante ni gis nañu ay suuf yu bees ci Amérique, muy suuf yoo xamante ni suuf yu fertile la, nga xam ni boo ko bayee dina naat. Ah, ñu toog, amuñu kat ay main d'œuvre boo xam ne mën nañ leen fa yóbbu pour ñu bay ko, xalaatuñu fenn fu dul Afrique. Looloo waral esclavage. Kon nag koom moo waral mbir mu mel noonu, muy mbir boo xam ne moo gën a ñaaw ba àdduna sos ko ba léegi. Boo xoolee colonisation tamit, loolu rek la. Tubaab bi xool nañu, gis nañu suñu réew yi am na ay richesse, ñu ne xaaral nañu fexe ba richesse yooyu ñu jëm dem jël ko di indi suñu réew. Ndal moo gën a gaaw, moo gën a oyof ci ñun pour mën def loolu, nañ leen coloniser. Maanaam fekk réew nga ëpp ko doole, noot ko ni yaay kilifaam, di jël lu def lu la neex la. Loolu moo indi colonisation. Ñu coloniser Afrique pendant lu war a mat 80 at. Boo seetee tam néocolonialisme bi ñu dund tey, wàllu koom rek la. Naka la ñuy def ba colonisation kat amatul ci en théorie, ci kaw amatul, waaye ci suuf bii ñuy def sax moo gën a grave. Te lépp lu ko sabab mooy lan? Bëgg jël suñu koom rek di yóbbu. Kon nag économie mooy lépp, dafa am solo. Ñu jëm dem ci histoire. Lu tax ñuy wax histoire? Histoire kat boo xoolee, boo xamul démb, tey jii doo mën a xam tey nu mu demee. Di nga gis yu bëri, mais doo ko. Boo xamul démb, doo xam nooy projeté woo ci ëllëg. Moo tax histoire am solo, ndax boo xamee histoire rek, am na yu bëri yoo xam ne am na yu bëri yoo xam di nga xam fooy jaar. Da ngay xam li tubaab di wax les tenants et les aboutissants, di nga xam mbir mi fa mu jógee, di nga xam mbir mi fa mu jëm. Donc lii ñuy def da day leer ci sa bët ni lii la. Moo tax histoire dafa am solo, dafa am solo ci lépp, dafa am solo ci économie, am solo ci lépp. Lépp danañ ci waxtaan, wane ban dayo la histoire, parce que histoire moo ñuy wax lu ñuy wax suñu coutume, suñu culture, suñu sociologie. Yooyu yëpp islam moo, histoire moo ko ñu koy indil. Loolu yëpp day doon loo xamante ni mën nañ ko appliquer ci économie, mën nañ ko appliquer ci yu bëri. Kon nag histoire dafa am solo. Moo tax te Afrique, doomu Afrique, doomu Sénégal xamuñu seen histoire, ndax histoire bi ñu leen jàngal mooy bi nga xamante ni moom la tubaab yi bind. Tubaab yi nag dañ ñëwoon noot ñu. Ba ñu nootee kon, ah, dañuy bind histoire bi rek nu nga xam ne moom la leen arrangé, nu nga xamante ne ñoom dañ ciy rafet. Lu tax ñuy def loolu? Parce que tubaab yi dafa am ñoom faale wuñu, respecté wuñu, mais nag respecté nañu seeni nawle tubaab, maanaam ñeneen di fal seen yeneen tubaab yi nga xamante ni maanaam am nañ ay relation état à état, respecté nañu ñooñu. Ñooñu nag pour ñu am lu ñuy teg seen loxo pour mën def yu ñaaw te fi ñuy def feneen, ñu mën di tàggu seen assemblée nationale yi, il faut que am nu ñuy rafetale li ñuy def, taarale li ñuy su ko defee. Bu ñu ko defee ba pare tamit, koy bindaat, taaral ko. Su ko defee ëllëg ak si biir bu ñu bëggee def lu mel noonu, du am benn problème. Ñooñu danaan ah ñii kat bañ defee nangam, bañ leen joxe autorisation ñuy def nangam, ah lu baax lañ ci def. Fekk nag dara du ci dëgg, lu bon rek la. Boo leen déggee ñuy wax esclavage bi ñu koy ah, da nga naan ñi koy bonuñu. Pourtant de leen déggee ñuy wax colonisation, am na ci ñu nga xamante ne sama ay moroom ak ñoom xale yi nag waxuma leen, ñoo xam te da ngay dégg sax ñu naan colonisation lu baax, mais dañu xamul li bi ci biir colonisation ak li ko waral ak li mu ñu bàyyee ci ay sax. Ñu ko xamoon duñu wax lu, waaye loolu lépp nag li muur seen bët mooy tubaab bi ni mu bindee histoire. Kon nag dafay baax xale yi Afrique, xale yi Sénégal xam seen histoire. Beneen bi mooy géopolitique. Géopolitique day jàngale nag état bu nekk, maanaam ci benn gox, naka lay mën def ba défendre ses intérêts, lu tax mu war a défendre intérêt bi plus que bële. Loolu yëpp géopolitique moom moo koy jàng. Géostratégie tamit day ñëw, maanaam ci état yi ni ñuy positionné wu ci benn gox, naka lay mën def ba défendre ses intérêts, lu tax mu war a défendre intérêt bi plus que bële. Loolu yëpp géopolitique moom moo koy jàng. Géostratégie tamit day ñëw, maanaam ci état yi ni ñuy positionné wu, naka lañ fay def tirer seen intérêt. Kon nag loolu day am solo. Bu ñëwee tuuti ci géopolitique, da ngay gis Sénégal tey, ah Sénégal pourtant suñu koom-koom taxu ko demee noonu. Ñu ngi bokk sax ci dëkk yi nga xamante ni ñoo gën a tardé ci àdduna, dëkk yi nga xam ne ñoo gën doon léegi ci dëkk yooyu la ñu bokk. Même bu ñuy wax leneen, boo gisee ñu naan gaz ak pétrole, gaz ak pétrole mi ngi soog a feeñ Sénégal, commencé guñ ko sax exploité. Nag Sénégal dafa bokk ci réew yi gën a ndóol. Waaye ci loolu, biir loolu lépp nag.
Terewul dëkk yu bëri ñu ngi essayé lëkkaloo Sénégal. Ñii ñi ngi bëgg a teg loxo wala ñu teg tànk Sénégal. Lan moo tax? Xëy na suñu position géographique daf mooy nii nga xamante ni Sénégal foofu la positionné woo ci àdduna bi. Loolu dafay tax lu bëri réew yi am doole, bu ñu ko bëggee def dañu ko mën. Ñu position tamit géostratégique tamit bay tax tamit réew yu bëri di convoiter. Kon nag Sénégal war na xamul tax ñu koy convoiter. Moom tamit war na xam nag ci biir xeex boobu, ci biir xëccoo boobu, moom nan lay def fa taxaw fi nga xamante ni fa lay intérêt. Ah, bi nga fi ñuy daaneele nag, ponk bi nga xam ne mooy mujj mooy dinañ wax tamit ci mbiru politique, ndax mënul ñàkk. Ah, xëy na du doon suñu thème majeur, waaye nag dana bokk ci thème yi nga xamante ni yenn saa yi dañ fekkee ne am na événement yu am solo yu xew Sénégal, mën nañ cee wax. Su fekkee am na événement yu am solo yu xew ci Afrique wala ci àdduna bi aussi, mën nañ cee wax, ndax suñu réew kat, continent kat, nekkul ci li nga xamante ni moom la ñuy wax vase clos, maanaam nekkuñ ci benn île boo xam ni amuñu relation ak beneen dëkk. Déedéet, dañu am ay relation ak dëkk yi. Moo tax nag kon war nañu lépp lu xew ci àdduna bi ñu mën ci wax, mën ko comprendre, suñ ci mënee am position bu ñu war a jël ñu mën nag daal. Et ci gàttal, ndax lii daal lancement la. Loolu daal moo tax tey chaîne bi ñu créé. Ci loolu nag, ah, man nekk naa koo xam ne liggéey naa ci lu bëri, parce que ëpp na 20 ans maa ngi liggéey ci thème yu mel noonu. Bind naa ci ay téere, di ko naa bind benn téere bu ñuy wax Unification politique, gage d'optimalité des zones monétaires. Foofu dama fa doon wone naka la réew yi war a lëkkaloo pour am benn weccit, benn xaalis, ak lan mooy intérêt bi ci ne ak naka lañ koy def, parce que ñu bëri dañoo yombal lool lool. Da ngay dégg ñuy wax ci affaire boobu, affaire amul lu ko gën a compliqué, ndax réew yi dañuy am lu ñuy wax ay appareil productif, maanaam appareil yoo xam ne mooy tax ñuy produire, ñoo tax ñuy sàkk seeni koom-koom. Duñ ko bokkale, duñ ko bokkale benn ñaar. Lii intérêt kii benn moment mën na bañ a doon intérêt réew benn moment, te kat benn politique rek moo fay am. Nag nu ñuy def ba lëkkale loolu lépp, loolu dafa am solo. Loolu mooy étude yi nga xamante ni moom la ñu war a def pour ne ah, réew sàngam ak réew sàngam war nañoo mën a ànd, réew sàngam ak réew sàngam ak réew sàngam mënuñoo ànd, wala pour ñu ànd il faut que ñu def naa. Moo taxoon ma bindoon téere boobu. Am na tamit boo xam ne bind naa ko yàggul, tudd l'Afrique dans l'étude de l'Occident. Boobu it dama ciy wone vraiment ni nga xamante ni noonu la ñu Occident, maanaam bu ñu nee Occident mooy Europe ak Amérique, noonu la ñu noote suñu dëkk yi depuis, surtout Europe, depuis lu war a jege léegi xanaa 1000 ans, 1000 at laa wax, ñu noot suñu dëkk yi, di sàcc suñuy koom-koom, di sàcc suñuy alal, di yóbbu. Am na ñu bari ñu koy weddi nag, ah, mais damaa jàpp dañoo xamul rek. Am na ñuy dem ba naan suñu combat contre l'Occident wala contre la France, loolu c'est un combat d'arrière-garde. Mais dama yaakaar ne rek xëy na dañoo xamul quoi, xëy na seen gëstu moo fa eggul. Ndaxte am na ñu naan sax ah, Europe jóge na fi bu yàgg, France jóge na fi bu yàgg. Waaw, Europe bu fi jóge woon, livre bi maa ngi koy wane. Seen pays, seen chiffre d'affaires yu ñu réalisé, maanaam à travers leur grande entreprise multinationale, chiffre d'affaires yu ñu réalisé en 2023 et en 2024 fii ci Afrique, chiffre d'affaires yu am solo. Kon nag bu ñu nee ñooñu nekkatuñ fan, damay jaaxle. Te ñoom dañ koy wax sax, dañ naan seen multinationale yooyu, li nga xamante ni moom la ñuy tourné ci Afrique presque moo leen yor. Nag bu ma déggee ay Africain, ay Sénégalais naan déedéet, ñooñu kay amatuñu fi dara, damay jàpp dañoo xamul rek. Mais bu ñu xamoon du ñu wax loolu. Dinaa wane aussi téere bi CFA lu tax baaxul ci ñun, dinaa ko wane de longueur en large, mi ngi ci biir téere bi. Dinaa wane tamit, parce que boo teggee dara da nga fay teg dara. Moo tax bi ma defee critique yooyu yëpp, wane naa li nga xamante ni xëy na Afrique, xëy na Sénégal, bu ñu fa jaaree mën nañu génn ci xeex bi nga xamante ni moom la bi ba ñu doon tey ay nations yoo xam dañuy compter, dañuy respecté, ñu am ay dëkk yu naat. Loolu tamit wane naa ko. Wane naa tamit ne fu muy jaar, fu ñuy jaar ba egg foofu, maanaam éducation bi di ko bu baax, maanaam tamit ñu tabax li nga xamante ni mooy les États-Unis d'Afrique. Ñu waroon ko teg depuis 1960, avant même 1960, au lendemain de la Deuxième Guerre mondiale. Mais tubaab bi toujours rek, lépp ñun lu ñuy def pour nekk benn, pour regrouper wu, dañuy indil problème, parce que xam nañ ne booloo mooy doole. Kon nag duñ ñu may ñu booloo, ñun kay ñooy fipp booloo, mais ñoom lépp lu ñu mën def pour yàq loolu danañ ko def. Te commencé wuñ ci ñun nag, yàgg na. France avant muy booloo am na problème yooyu, Angleterre avant muy booloo am na problème yooyu, Allemagne avant muy booloo am na problème yooyu, Italie avant muy booloo am na problème yooyu, URSS ba ñu fexee ba booloo, gars yi fexe nañ ba tas ko. Moo tax tey nga dégg problème yi ay Russie, Ukraine, loolu rek moom moo ko waral. Kon nag man dama gëm booloo mooy tax. Bu ma jógee ci loolu, ci téere bi maa ngi nekk ci beneen bind, beneen boo nga xamante ni damay wane ñun naka la ñu war a lëkkaloo ci wàllu xaalis, ci wàllu économie, ba ñun pays africains yi, ba teg schéma bu nga xamante ni dinañ mën a génn ci schéma bii ñu tubaab bi dugg, muy division verticale internationale du travail, nga xam ne ñun dañ fi nekk rek di leen jaay suñu matière première, ñoom ñu ko transformé. Di ñun li leen koy jaayee du doon dara, ñoom bu ñu demee transformé indiwaat jaayee ñu ko lu cher. Su ko defee, boo xoolee matière première bi, 95% wala 96% lépp ci tubaab yi lay dem, ñun 4% la ñu. Loolu nag yaakaar naa réew du ci war a mën a gaaw a développé. Loolu yëpp wane naa. Dinaa wane tamit bi nga xamante nag moom lañ war a teg. Franc CFA moom wax ji bëri na, waaye yaakaar naa ne ku yaakaar ne, ku foog ne pays africain yi ko am mën nañ développer ak xaalis bu mel noonu, waaye dana guddee loolu. Kon nag pour gàttal rek, ma yem foofu. Yéen xama xarit yi, sama mbokk yi nga xamante ni yéen a may suivre di ma topp, maa ngi yem foofu nag, di leen jox nag dig daje bu gaaw ci fan yu néew, ñu gisantewaat, commencé nag suñu thème yi, seet benn thème bu am solo ñu waxtaan ci. Ah, yal na Yàlla defal ñu mën a dégg mbir yi, yal na Yàlla defal ñu mën a ko topp. Kon nag maa ngi leen di sant, di leen gërëm ci Temps bi ngeen jël pour di ma déglu ak di ma seetaan. Kon nag maa ngi jox dig daje ci fan yu néew, incha Allah.